Bismillah, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Masha allahu, la hawla wala quwwata illa billah. Barke Borom Tuuba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen màggal bu baax a baax. Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax. Waaye ñun ñu ngi tudd Sëriñ Maam Góor Jenn. Waaw, ñu ngi tudd Sëriñ Maam Góor Jenn, di doomi Sëriñ Sidi Jenn, di set ci Issa Jenn, Sëriñ Mbàkke, Sëriñ Mbàkke Jenn. Ñun suñ métier mooy nekk jàngal alxuraanul karim. Dañoo dem jàngi alxuraan ci jaareem daara Sëriñ Suley Gay, ba jógee fa ba wat alxuraan ba def li ñu war a def yëpp ci wàllu daara. Ba bañ fa jógee, ginnaaw bañ fa jógee, dañoo dem sampu daara di jàngal alxuraanul karim. Jàngal alxuraanul karim mooy nekk suñu métier. Waaye nag wàllu ñaan yàlla nekkul loo xam ne mooy métier bi nga xam ne mooy métier bi spécial bi nga xam moom lañ jiital ci lépp. Déedéet, jàngal alxuraan bi moo jiitu, ñaan bi doog cee tege. Wàllu ñaan nag dañ ciy yëngu bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg yàlla. Ci tous les côté bu nekk daal dañ ciy yëngu rek, côté bu ci nekk ci lu baax ak lépp dañ ciy yëngu daal, incha allah. Lépp loo xamante ne daal dafay jëriñ doomu aadama ci ak dundam, moom dañ ciy yëngu bu baax, am nañ ci ay tegtal, incha allah rabbi taala, dañ ciy ñaan yàlla. Waaye ñun ci alxuraanu karim bi ñu jàng, coow la, ci loolu lañ yëngatu, ci loolu lañ ñaan yàlla ak tur yàlla. Waaye donte ay sunguf nag am na ay quelques xam-xam yu am na yu ci xam nag, waaye nag li ci gën a bëri daal alxuraan la moom. Waaye sunguf nag ñàkku ci, am na ci, mais alxuraan moo ci gën a bëri. Waaye ñun dañuy ñaan yàlla ci lépp luy jëriñ doomu aadama, comme ni ñu ko waxee rek, ci mooy ñett yi: luy dox ci wàllu wërsëg ak wàllu bayre ak wàllu kaaraange. Waaye ñett yooyu bokk na ci gën a ëpp solo, yi gën a ëpp gën a solo daal, xam ne moom ku nekk ci ñun war ngaa mën a fexe tey jii nga am ko. Loolu moo gën a ëpp solo ci doomu aadama, mooy sa wërsëg di dox, nga am bayre ba foo nekk nit ñi bëgg la, sopp la, nga am kaaraange ba xam jamono léegi ji ni mu mel ni ku amul kaaraange yaa ngi ci danger bu rëy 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 rëy. Waaw, loolu moo tax kaaraange am na solo lool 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 ci doomu aadama bi. Moo xam ci tous les côtés nag, kaaraange boo xam ne ko liggéey faatu am na, dañ koy liggéey. Am na kaaraange yoo xam ne ndomba lay doon, danga koy takk, képp ku la liggéey incha allah taala dina delluwaat ci moom mi ko liggéey. Waaw, façon yooyu yëpp am na ci kaaraange. Bu dee wàllu wërsëg it am nañ ci ay sangat yu am solo yoo xam ne bu ñu ko sangee rek, kattanu yàlla, bu say mbir dëgëree, say mbir dina mujj daal di.